Jëf mbokki internet yuy suivre Kewel Info, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal sunu bopp. Ah, bu leen ñu gisee fii nag, bu leen laajtee benn yoon, ñu ngi biir Parcelles Assainies, biir unité 9, seet fi benn champion boo xam ne kenn dootu ko présenté ci réew mi. Bi mu duggee ci làmb yàggul, ah, waaye marqué na empreinte am ci wàllu làmb. Kooku Gora Sock lañ koy wax. Fallou Ndiaye, promoteur bu mag bi, moo décroché combat ma ak xale boobu ñuy wax Tyson 2, xale bu ndaayaan boobu. Tey nag ñu ngi fii ci unité 9, ñëw ci open press bi. Ah, ce sera dans quelques instants la guerre des mots entre Gora Sock et Tyson 2. Fii lay xewee ci biir Kewel Info. Vrai la du faux ci biir Kewel Info. Topp ma ñu waxtaanee ko.
Waaw, mais fii moom mbër boo gis rek yaakaar ne moo dàq bëre ñëpp, mbër yëpp nag. Mbër boo gis yaakaar ne moo dàq, ku nekk rek yaa dàq bëre ñëpp. Mais daal lamb du loolu, lamb moom wërsëgu bidéo la rek ak fulla ak fayda. Waaw, loolu kese la mu Ah, bien sûr, loolu la ñuy, loolu tax ñu teew fi nii, waaw.
Gora mën na koo daan samedi.
Yàlla julli ci Yonent bi, sant sama ñaari waajur.
Na micro yi waaj, voilà, c'est bon ah.
Di sant Serigne Touba bu baax a baax, di sant axlu bayti rasool bépp. Di wax tey dañoo am naqar quoi. Xam sama benn booy boo xam maam ñoo bokk papa dafa wàññeeku, doon sangu ci géej gi des si. Ñu koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla xare àjjana te yeexe ñu. Suñ paay, suñ papa yi ay mag rak lañ. Loolu tax sax affaire bi demee nii, mais dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Yàlla lu ko neex rek lay def jàmm. Yàlla na ko Yàlla yërëm te yeexe ñu rek, loolu lañ koy ñaanal, waaw.
Tey bu ñëwee sa combat actuellement ay quelques jours ci ginnaaw bu ñu la jaale loolu boo ko yow naqar bi, ñaan Yàlla kooku Yàlla na ko Yàlla mu tax xare ko aljana. Góor, actuellement nii donte actrice boobu ñëw ne, mais loo yëg ni sa diggante ak Tyson 2 actuellement, loo yëg?
Waaw, bala may wax si loolu mooy man comme lu ma yëg ci mbër yëpp laa yëg. Deuxièmement, di woo waa Cambérène yëpp ak sama mbokku mboor mboor yi, bala may wax dara, ak waa Parcelles, di wax man 1000 billets lañ ma jëndal, loolu du caaxaan. Di wax Babacar, lu ma doon yëg sama combat yëpp laa yëg. Le 27 juillet na ma gars yi tool ci kaw ci suuf, mën naa ko gérer, incha Allah.
Kon su ma la déggee, la nga waxoon ba tey da nga koy confirmer. Waa ji yaa ko laajal sa bopp, ne nga woon da nga koy daanal sa bopp.
Wax naa la, yow ma si daan ko. Le 27 dama koy duma, doo koy daan, incha Allah. Yow ma si daan ko de, waaw.
Tyson 2 neex naa duma.
Neex na duma, waaw.
Nu mu neex duma? Dafa nooy wala daa mënta bëre wala da nga ko bu doole?
Mën na lépp, mais man dama ko mën a duma ndax dama ko mën, incha Allah.
Kon yaa ko bu doole su ma la déggee.
Lépp luy mbër man maa ko ëppale te incha Allah bu soobee Yàlla naa ko daan.
Pourtant moom ci côté bëre bi sax nee na même yow ñi ngay àndal sax moo leen sax dàq bëre, sàkkantuma laa yow. Xoolal caméra yi.
Léegi dama génn ci ñu may àndal. Le 27 bu 20 heures jotee na xam maa ngi moom ñoo war a bëre ak ñi mu àndal la war a bëreel. Le 27 incha Allah bu timis jotee, waaw.
Est-ce que am na looy moytu ci Tyson 2?
Man amul lu may moytu si moom. Su ma amee lu may moytu si moom, mënu ma daan champion ci kaw. Te man sa suma combat yi dafa am lu may xaare. Le 27 su ma sumee ko nañ xam, incha Allah.
Jiñ nga fi wax, nga fi wax équipe nationale, dégg naa sax mu ne xanaa équipe bu Guinée nga ne woon wala bu Mali.
Waaw, xam nga loolu wax bu yàqu la. Man nekk naa Thiès 20 jours, Ambra Sarr yor ma, Ambra Sarr bi may dégg. At boobu équipe nationale moo amul. Maag Fodé Sarr ñoo fa nekkoon sans culo. Cinq personnes la ñu jëlee ñu fii, wàññi leen ba mu des maag Fodé Sarr. Kon waroon naa dem, waaw.
Kon daal dàq bëre bi muy wax moom ci côté yow jàppoo ne ma loolu lu am la.
Mosul jël misu 3 millions wala 5 millions, mais jël naa ko fii ba mar ba taay, ñëpp teg seen bët.
Moom mosu koo jël.
Mosu koo jël.
Tey Papa Sow bu ñëwee dooleel la, Yékini Senior ñëw ak mbër yi Parcelles yëpp ba ci Modou Lo, loolu tamit est-ce que du ne pression si góor pour combat bi?
Non, nekk pression, yàgg naa am combat ñëw, combat yi passé ñëw nañ. Samay grand lañ, dañ ma war a taxaw. Sama lamb li ci des ñoom dañ ci war a jàpp. Xam ne dañoo am rakk boo xam dafa war a dem nekk si yoonam. Kon damay rafetlu seen taxawaay. Waxuma Papa Sow, waxuma Yékini Junior, Moussa Dioum, Parcelle gépp boo bàyyiwuma kenn. Man doomu Parcelle laa, doomu Cambérène laa, doomu Mbor Mbor laa, gox yi ma seer dafa bëri. Comme man liggéey moom war, waaw.
Tey suñu gisee axe Parcelles Pikine bi saf sap, Modou Lo ngay jongante roi des arènes, Nguer ak Franc ci beneen côté bi, yaag Tyson 2 ci roq bi, loolu nu ngeen koy lijjantee?
Waaw, comme lu sama papa wax rek, soo bëree moom na nga xalaat lënd bi, lënd dina jot. Revue de presse yaa ngi fi, incha Allah.
Parce que lundi ba moom jàppal ne yaag Ngeer fe Ngeer ak Franc day féete côté góor ak Tyson 2 noonu, Modou ak Eumeu Sène noonu. Loolu yéen a ngi ciy bàyyi xel lundi jooj, Yàlla nañ ko fekk te tal.
Lépp ñu ngi ciy bàyyi xel. 3-0 incha Allah bu soobee Yàlla.
3.
Waaw.
3-0.
Incha Allah.
Foo teg 3-0 yi, foo ko teg loolu, foo ko teg nii?
Dañuy liggéey. Modou Lo kenn du wax lamb nii la. Maag Franc ay xale ñu ngi liggéey nekk suñu yoon. Le 27 la ñu xam ne dañuy liggéey, incha Allah rabi, waaw.
Voilà, Gora Sock, ñu seetlu ni da nga yokk tuuti masse adipeuse, da nga yokk masse musculaire quoi. Nga war a bëre koo xamante il est très vivace, day xeex, rapidité bi macha Allah. Est-ce que liggéey nga ci rapidité bi?
Waaw, xam naa yéen journaliste loolu ngeen gis rek, mais man dama gis damaa wàññeeku sax. Mais bu dee lépp lu war a am le 27 maa ko def, incha Allah, waaw.
Xeex bi tamit, rapidité bi tamit mu ngi fi.
Non, nañ bàyyi ba le 27 rek. Xam nga nit moom lu mu yóbbu du ko wax. Nañ bàyyi le 27 incha Allah rabbi rek, waaw.
Ku yëppale mbooloo?
Non, man xam nga ni mag Tyson de bokkul. Combat yu bëri fekk yu ma bëri ba maar ñëpp gis nañ ko. Asumaan ñu jëndal ma 1000 billets. 1000 billets du caaxaan.
Arène nationale dégg naa baaxul ci mbër mu amul supporter de.
Waaw, dégg naa day wane mbër, mais man xam naa naa fa feeñ incha Allah, waaw.
Looy tàggoo?
Waaw, di sant bu baax, di nuyu sama papa Père Ba, jàpp na ci, taxawu si bu baax a baax a baax. Wax Mame Mbaye Niang yàgg na si jàpp, mu ñu ngi ñu jàpp Amadou Ba.
Xoolal Lamine Male.
Di sant parcelle, bàyyiwuma kenn, sama mbokk mboor mboor yi, Modou Bey, Aram Ndiaye, Jiyu Bey, ñëpp mënu ma leen lim, mais ku ma limu rek xamal sa tur a ngi ci. Gars yi ñëw jàpp si bu baax a baax a baax.